Rafetlu seen ànd ak seen kóolute ci Télé Futurs Médias. Mbokk yeeg xarit yi ñu seetaan, daleen ak jàmm ci xibaaru diggu bëccëg gi. Ñaari doomu aadama ñàkk seen bakkan ci ab accident ca booru Diouroup ca diwaanu Fatick. Ñaari woto ñoo daje bi suuf sedde, maanaam 3 waxtu bi mu jotee ci xaaju guddi. Benn ba jóge Ndakaaru, beneen ba bàyyee ko woon Kaolack Ndangaan. Askanu Grand Yoff ne ci fitna, ñu ne ci nawet. Bu ñu nee nawet, ñu xalaat mbënn mi. Boobile mbënn laaloon leen ci nawetu daaw bi, laal bu métti. Liggéeyu bërëb bi ngàcc ndoxum taw moomee door nañu ko ca diwaan ba jamonoy koor. Yalwaan bokk na ci liggéey yi gën a dox, bu fekkee ni mën nañu ko woowee noonee. Loolee di gis-gisu yenn ci yalwaankat, ñeneen ñi di seen ay naataango ne loole gisuñu ko, ndaxte léeg-léeg daañu woor ba ngoon, lu ñu dogoo da leen di të. Tàggat yaram daañ ci ñëw li ci yenn kaay yi, naka noonu yaatal gi nestut lay doon. Dalee nag jàmm ci xibaaru diggu bëccëg gi. Dañu dem ca diwaanu Diouroup ca booru Fatick. Foofee nag ab accident moo fa am bi suuf seddee 3 waxtu ci xaaju guddi bi mu jotee la accident bi am. Ñaari doomu aadama ñàkk ci seen bakkan, ñeneen ñi ci jëlee ay gaañu gaañu ñóbbu leen hôpital El Hadj Ibrahima Niass bu Kaolack. Loolee nag li ko indi rek mooy ñaari woto ñoom ñoo daje, benn bi bàyyee ko Ndakaaru, beneen bi bàyyee ko Kaolack Ndangaan. Woto yooyu nag mën nañ leen a jàppee loolee ñu naan camion, di woto yu mag yooyu di sëf bagage, léeg-léeg ñuy jur jéeye. Ci fàttali, démb ak tey bakkan yu bëri rot na, ndax xam ngeen ko niki démb it ab accident amoon na ca diwaanu Mbour. Bus bu mag bu sëfoon 72 nit bàyyee ko woon Tambacounda it naka noonu moo def accident ca diwaanu Mbour. Ca saasa la juróomi doomu aadama ñàkk ci seen bakkan, lu toll ci 40 jële ci ay gaañu gaañu. Ñu ne 10 ya gaañu gaañu yi jéggi na dayo. Kon démb ak tey juróom-ñaari doomu aadama waaye nañ seeni bakkan ci tali bi. Ba tey ci xibaaru diggu bëccëg gi, ñu wax ci leneen, nekkinu ñi nga xam ne ay liggéeykat lañu fare biti réew, léeg-léeg mu indi njàqare ci ñiy saytu àq ak yelleefu doomu aadama. Ñu ne ñoom seen àq ak seen yelleef léeg-léeg gëdd bi ñu ko waroon a jox duñu ko jox. Moo tax kuréel gi nekk fii ci Sénégal amaloon loolee ñu naan ab lël ngir waxtaane lu ni mel, waaye it xool naka la ñuy def ba jëmmal seen àq ak seen yelleef, ak it naka lañ ci dugalee ñi nga xam ne ñoom ñooy njiiti Afrique yi ka teewoon foofee ca lël ba. Fatimata Ba ànd ak Mohamed Dieng ngir Télévision Futurs Médias.
Lu ëpp ci dëkk yu naat yi respecté wuñu ak yelleefu ñi fay ñëw di liggéey. Loolee di xalaatu Comité sénégalais des droits de l'homme. Ñu jàppale nag ni lu mu mën a jur bari na.
Li nga xam ne mooy àq ak yelleef ñi nga xam ne dañuy liggéey waaye nekk bitim réew, waaw, bari nañu lool, parce que xam nañ ni sénégalais yow li ñuy tukki dafa bëri. Dafa am nag benn kuréel boo xam ne moom mooy kuréel bii nga xam ne moo leen di yokkal seen karange, yokkal leen seen àq ak seen yelleef, mu ne Convention sur les droits des travailleurs migrants et de leurs familles. Loolu li muy wax mooy lenn rek, mooy doxandéem bi ak nga xam ne fële ca dëkk ba la dëkk ñoo bokk àq ak yelleef, kenn waru leen de boddi.
Waaye nag dëkk yi ñi bawoo ñoom it defuñu li leen war a, loolee tax seeni doom di sonn bitim réew.
Ñuy wax tamit pays africains yi, parce que pays africains yi bés bu ñu demee biir Nations Unies, ñooñu dañu leen di sonal lool ci seen obligation yi ñu am ci seen àq ak yelleef. Mais ci mbiru migrants yi, ñoom it dañu war a jël kàddu ni leen foofu tamit da ngeen faaw bay war a bay seen waar. Donc kooku lu am solo la, parce que loolu day tax ñu gën a protéger suñu travailleurs migrants yi ne ci biti.
Convention bi ëmb ak yelleefu doomi aadama yi dem bitim réew di liggéey, dëkk yu néew doole yi rek ñoo ko signé. Loolee tax Comité sénégalais des droits de l'homme di sàkku ci dëkk yi nga xamante ne dañoo am doole ñu def li ni mel. Loolee sax moo tax jóg table ronde bii.
Fatimata Ba, ñu des ba tey ak kuréel googile ak njiit la di Alioune Tine, mu yëkkati yeneen kàddu ñaawlu ñi nga xam ne ñoom ñooy ay ñi nga xam ne ay italien lañu. Ñoom nag ay sénateur lañ, dañoo yëkkati woon ay kàddu yu tegginewul jëmale ko ci seen naataango mu yàpp jëwriñ nekk foofe ca Italie, fekk baax réewum li nga xam ne moom mooy Congo. Alioune Tine jàpp ne ñooñe ay raciste lañ, maanaam ñi nga xam ne dañuy bañ xeet bu nekkul seen bos, di ci teg lu ñaaw ak lu ni mel. Alioune Tine it di ñaawlu pat gi nga xam ne njiiti Afrique pat nañu ko ci mbir mi. Alioune Tine la ñuy teewlu, mu gën ñu gindi ci mbir mi.
C'est extrêmement grave ce qui se passe en Italie avec cette ministre d'origine Congolaise.
Ñi ngi ñaawlu lu xew keroog ca Italie, ndax jëwriñu Italie boobu fekk baax ca Congo ñuy tooñ. Loolu ab racisme rek la, du dara. Te li ma ci gën a métti moo di benn kilifa Afrique yeeyu ci yàbbiwu ci, moonte doomu Afrique la, te ñi ko tooñ ay sénateur lañu foofe ca Italie.
Mais nous attendons également des dirigeants africains de faire entendre leur parole par rapport à ce cas de racisme vraiment avéré.
Marché yaama neex yi nga xam ne dañu koy joxe ci mbënn mi ak lu ni mel, tubaab naan ko gré à gré. Oumar Sarr, coordonnateur bu Parti démocratique sénégalais, yëkkati woon ay kaddu di ñaawlu doxalinu Oumar Gueye. Oumar Gueye di jëwriñ bi ñu denk wàllu hydraulique jamono ji. Moom Oumar Gueye yëkkati na ay kaddu, nee na nag moom mosuta jot lu toll ci 40 milliards na ko Oumar Sarr waxee. Rax ci dolli it gré à gré, maanaam yaama neex googe, léeg-léeg yoon dàq ko bu fekkee ni da ngaa bëgg a jàppale askan wi. Oumar Gueye la ñuy teewlu ay kàddoom, ki ko taataan Ousseynou Thiam, ànd ci ak Bira Diagne.
Gré à gré, code des marchés daf ko prévoir, c'est légal. Wax naa sax quelquefois gré à gré ci yenn conditions yi day participer sur la bonne gouvernance, parce que boo fekkee ay nit yu nekk ci jafe-jafe. Prenons un exemple: daaw bi ñuy soog a ñëw, nga xam dañoo ñëw fekk ñu fi dara ci préparation mbënn mi, taw bi bare, nit ñi sonn. Est-ce que dañu waroon xaar 5 weer après pour jéem a xettali nit ñi, wala ñu xettali leen tout de suite? Te loolu entente directe bi ñuy woowee gré à gré rek moo ko mën a joxe. Ñu saytu ay entreprise yoo xam ni mën nañu def liggéey bi, njëg yañ koy defee jaadu na, am nañ compétence technique bi, ñu laaj autorisation fañ ko war a laajee muy DCMP, ñu autoriser ñu ko, ñu def ko. Donc loolu c'est très légal, amul benn problème.
Ñu wax ba tey ci mbënn mi, askanu Grand Yoff ne ci fitna. Ni ngeen ko xamee mbokk yi, nawet bi door na. Ñoom nag bu ñu nee nawet, xel yi dem ci li nga xam ne moom mooy mbënn mi. Bu ñu fàttalikoo mbënnum daaw mi, metti woon na lool ci ñoom, nawet ba moo ko waraloon. Loolee tax na ñu tàllal loxo jëwriñ yi, waaye nag li nu mën a jàpp rek mooy li nga xam ne moom mooy bërëb ba ñuy ŋàccee ndaxu taw bi, tàmbali nañu liggéey bi. Ibrahima Kamara Atanaax Ba ñoo fa doxantu woon, nañu teewlu seen leeral.
Nawet bi ñu dëgmal, gox yi mbënn mi yàpp ci Ndakaaru nelawatuñu ba yandoor. Dëkkandoo yi yeewoo ci déeg yooyu, bu asamaan si xiinee rek jaaxle daal di leen dikkal. Grand Yoff di benn ci gox yooyu.
Vraiment dañ sonn suñu kër moom, lu ñu daj kenn mën la ko wax, sonn dëgg sérieusement. Affaire moom vraiment duñ nelaw quoi, oui.
Parce que vraiment dafa métti woon. Bon, li ñu daloon moom dafa métti woon, parce que bon, kër yëpp feesoon, kër yëpp feesoon, si biir ndox lañ doon xuus. Ñaanuñ ko Yàlla moom dëgg-dëgg.
Bu daaw metti na lool ba am na ay décès. Ñun ndox mësul dugg suñu côté, mais daaw dañoo tiit ba jël ay briques def.
Moo ne sax ay liggéey nemmeeku nañu ko ci kanalu Grand Yoff ba ne ci jumaa ju mag ja war a jàllale ndoxu taw mi sa bërëb bi ñu woowee zone de captage.
Donc année bi liggéey bi ñu am fii ci station zone de captage musul am ba nga xam ni yaakaar naa lu mel na Grand Yoff, Xaar Yàlla, Sicap bi, Jëppal ba Deux Voies Liberté 6 ak ay Cité Millénaire ba pont Sénégal 92, côté boobu yëpp ñoom war nañu mën a soulager wu, parce que capacité bassin bi dafa dellu nu mu mel.
Askan wi mbënn mi di yot amee ñu ànd ci liggéey yi, am ñoo xam ni liggéey bi dalul seen xel.
Foog naa doo xaar ba nawet bi des un mois, 2 mois, comme Yàlla ji du tàggoo. Donc foog naa da ngay ci noor gi ngay tàmbalee travaux yi, bu ko defee pour teel a fagaru ci wàllu woowu quoi.
Mais ren ci liggéey bi ñu gis ci chantier yi ne ci dëkk bi, am nañ ci yaakaar.
Taax yi ñuy tabax te mu bari lool te gaaw ba mel ni luy sax ci suuf si, ñàkk ay jumtuwaay yu ñu duppee plan directeur d'assainissement ak plan directeur d'urbanisme, di ay plan yu nguur gi war a defar teg, moo waral dëkkuwaay yi tàbbi ci ay déeg. Dëkkuwaay yu bees yi nguur gi di tabax sa Tivaouane Peulh ak ñàgg noppeegul. Plan Jaxaay bi moom daal di xuus tàbbi ci loxol justice.
Gannaaw Grand Yoff, ñu jàll ci beneen gox bu nekk fii ci Ndakaaru, amo 5 lay wuyoo. Foofe it jafe-jafe am na, ndaxte ndox mu bon ba ma ngay sonal askan wa. Ndox may taa léeg-léeg mu indi jaay jiixi jaaxa ci seen dundu. Askan wa ne lu njiit njaaga, ñu yore wàllu pompage, maanaam ngacc ndox mi, ñoom ñooy njaag. Liggéeykat yooyee ne loolee tuumay kese la. Ñu wëlbatikuwaat joxañ baaraamu tuuma askan wa, ne seen nekkin ak sotti mbalit fi ndox mi jàll moo waral lu ni mel. Leeral yi Cheikh Abdou Khadre Mbacké Seck, Alioune Diagne.
Ñay yeewoo fële ci amoo 5, ndox mu bon sonal na leen loolu. Saa su tawee ndox mi day ball foofu yëpp. Te li doy waar mooy station de pompage moo nekk ci koñ boobu. Ñeer station bi le nekkuñu ca bërëb ba. Gardien bi moo ñu xamle ne ña dëkk ca gox boobu lu njig njaaga ñooy njaag.
Bassin buñ ko liggéeyee ba léegi, population ñooy jël ay ndoxu saleté ak ndoxu jën, ndoxu foos ak yëpp di ko sotti ci biir bassin bi. Ñun chaque instant ñu ngi jël gasoil di vider ndox mi bassin bi ba mu set, même temps encore ndox mi ñëwaat. Ba léegi loolu moo téye ndoxu saleté, mais bu doon ndox mi taw bi kese kese, ndox mi du des ci tali bi. Tey ndoxu jàll, pompe bi lu ko teree jàll mooy pompe bi ci boppam dafa fatt. Takk na taal nañ ko, mais saleté yi ñoo fatt ndox ba bassin bi.
Ña fa dëkkee weddi ba mu set wecc tuuma yile, xamle nañu ne ñàkkub gasoil moo waral lu ni mel.
Li ñu foree ci wewu nag, maanaam li ñu dégg mooy benn problème mu station bi dafa amagul compteur électricité bu ko mën a alimenter. Sinon bu fekkee compteur amagul, gasoil aussi moo ko war a alimenter. Mais bu tawee ni projet bi moom ak ministre, mairie de la commune, mairie de la ville, dañoo xaw a il paraît am problème mu jafe-jafe ci wàllu gestion. Te affaire bi yàgg na, dut ren rek. Depuis daaw presque suñu kër yi solo na ndox, ñàkk taal bi ñu ñàkk taal alors station bi.
Yeneen dégâts am na ca oto yi dañuy dévier, ña fay jaay yi tamit seeni mbir doxatul.
Liggéey bi dina taxaw parce que tey la dimanche. Fii boo fi ñëwaan dimanche da ngay fekk garage fees dell. Instant yi oto yi mënatuñ fee ñëw parce que yoon bi amul fu ñuy jaar. Garage bi gis nga ko, dañ koo sëkk ba mu fees ay jalu xeer, camion bu romb ñu ñaan la ay jal sotti nañ ko fi, teewul tamit à chaque moment nii lay demee.
Wala oto yi dañuy teg di dugg ci biir cité bi, di dugg te cité bi koñ yi dañoo xat. Oto yi dañ bu ñu fa duggee benn mën nañu gaañ xale, mën nañu yàq këru jàmbur yi.
Ña dëkk amoo 5 sàkku nañu ci njiit yi ñu jëli seeni matuwaay. Ci loolu ñu ngi ñaan ñu assainiral leen seen gox googu ngir ndox mi bañ leen sonalati.
Cheikh Abdou Khadre Mbacké Seck Amo 5 ñoom ne ci guddi gu bët setagut suba lu ak Tantaji seen fitna jeex na bu nu sukkandikoo ci li nga xam ne moom moo fa am, ndaxte ci xeex mbënn mi ak ndoxum taw mi ca foofe ca goxub Matam am na loo xam ne nag def nañ ko fa, muy kuréel gi nga xam ne dañ koo dénk wàllu cet gi fii ci Sénégal def na fa ay jéego. Jéego yooyu tax na bi taw bi daanoo foofe ca Matam ndox ma jàll na na mu waree, sonnuñu ci ay tata ak i mbënn. Ñu dem ba diwaanu Matam fekk fa Ali Bandel Niang, Seydou Sarr.
Gannaaw bi ñu fëggee seen gémmiñ doon yuuxu ngir nguur gi ñëw jàppale leen ci lu ñeel ba deqiwaat kano yi ndoxu taw bi di jaar, kër gi ngànk wàllu assainissement ci réewum Sénégal kat daanaka tontu na, ndax tey fan a ngi nii ay ouvrier benn entreprise ñu ngi amal jamono yi curage yu kano yi nga xam ni bokk na ci projet pàcc bu njëkk neel assainissement bu Matam. Jamono yi nag bànneex la ñi bokk ci quartier yi di Subalo, Madina Gounass ak Tantadji amee, ndaxte ak taw bi nga xam ni weesu na 33 millimètre bi wadd ci diwaan bi taxul kon ba dem ak dikk bi xaw a naqari ci pàcc bu gën a rëy ci dëkkub Matam.
Voilà, li ñu andi tey Matam mooy liggéey curé canal yi fi nekk pour pouvoir permettre les eaux de pluie ñu mën a jaar normalement pour ñu mën ko évacuer. Donc boobu ñu fi ñëwee, ñu ngi commencé installer depuis mercredi bi passé. Donc sur ce plan là andi nañ benn hydrocureur boo xam ne conduite 315 moom lay curer en ce moment, mi ngi si biir réseau bi. Déployé nañu un minimum de 35 personnes pour ñu curer aussi canal yi fi nekk, canal yoo xam ne loxo lañ koy, manuellement lañ koy defee. Bon, donc en ce moment ñu ngi liggéey si station bi. Station bi dañuy pomper ndox mi, suñ ko pomper ba pare, buubu nekk ci biir bi, su hydrocureur bi moom moo ko jël en charge.
Liggéey bi nga xam ni nag door nañ ko jamono yi kon dina dindi bépp risque bi doon pesé ci pàcc bu mag bi ñeel dëkk Matam bi, waaye nag sori nañu lool saafara tawat bi nga xam ni dëkk bi mu ngi dund ak moom biñ ko soseeg léegi, ndaxte kat nag digget bi war a aar Matam màgget na màggetaay gi tax bu ndoxu mbënd gi ñëwee dajeek ndoxu dex bi, mbënd gi mun naa wutali dëkk bi saa su ne.
Ali Bandel Niang, diwaanu Matam ma ngay taw, Kolda it naka noonu, waaye Kolda la ñu fa nemmeeku mooy ndoxum daaw mi moo ëpp fuuf. Bu nu xoolee ndox mi li fa wàccoon ak li fa wàcc ren bokkul, li nga xam ne manqué na fa toll ci 200 millimètres yu toftal 17. Ñu ne loole nag dina indi jafe-jafe, bokk na ci yéex a door li nga xam ne moom mooy mbay mi ak liggéey ba ca war. Ñu dem ba Fuladu fekki fa Abdoulaye Diallo.
Bi nawet bi tàmbalee ba léegi, poste pluviométrique bu Kolda 130 millimètre la taataan ndoxu taw ci 19 fan contre 361 millimètre pour daaw ca même waxtu, moo joxe ab manquement bu 217 millimètre.
La pluviométrie cette année, pour le moment, la répartition n'est pas.
Ren nu muy tawee daanaka suñu xel dalagul.
Waaye ñoo ngi teg yaakaar ni ci ndorteelu weer bii di ñëw ne dina taw. Daaw ca waxtu bi fekkoon na suñu liggéey yi jëm ca kanam, waaye ren li waral li ni mel mooy ñàkkum taw bi. D'ailleurs même ku xool ci cumul bi dinañu gis ne taw bi yeggul fu mu toll woon daaw.
Même je crois que à voir de près, le cumul est en baisse quoi. Dans la région.
Situation bi ni mel la ñu enregistré ci bépp poste pluviométrique yi ci biir département bi. Ngir ñàkkum taw googu ren béykat yi dañoo tardé lool ci seen jiw yi. Jiw yi njëkk yi ci dugub bi ñoo ngi wéy di màgg, naka noonu ci mboq mi ak ci gerte gi. Ci li jëm ci wàllu soccantal ak yi ni mel daanaka dara xewagu fa. Xanaa ay sax yi yàq ay fruits yu mel ni mango ket la ñu jot a nemmeeku. Te gis nañu tamit ay criquet ci kaw bantu ñambi yi ak ci yenn gàncax yi, waaye loolu juragul benn yàqu-yàqu.
Yahya Hindi mooy imam bu Washington ca diwaanu États-Unis d'Amérique. Moom nag ñëw na fii ci Ndakaaru daal di nemmeeku ji njabootuk Laayeen fii la ci Ndakaaru. Moom nag ca gise ba waxtaan nañu li nga xam ne moom mooy diine, waaye it nekkinu jullit bi ci àdduna. Dañu koy teewlu moom imaamu Washington, ay kàddoom ki ko taataan Jibilay Diop ngir Télévision Futurs Médias.
Tànk yi ñu yëkkati tànku jàmm la. Dañuy jéem a seet nu ñuy lëkkalee Amérique ak yeneen réew. Tey maa ngi Sénégal. Sénégal li ma fi wut si mooy ñëw déglu, ubbi samay nopp déglu ak jàng. Jàng ci këri diine yi, ndax islam lu am doole la ci Sénégal. Damay ñëw ci këri diine yi jàng. Fii ma jot a ñëw tey defaguma fi fan bu mat, waaye maa ngi jàng loo xam ne si xam-xam bu takku la, te bëgg naa bu ma delloo, ndegam man sama liggéey imaam laa, waaye jàngale ci la bokk. Li ma fi gëstoo jële ko fi, su ma ko yóbboo jéem koo séddoo, jéem koo jàngal ña nga xam si ñooy samay ndongo, bu ko defee ñoom it ñu am luñ ci jëlee. Gërëm waa Sénégal, sargal leen. Réew la moo xam ne fonk nañ àq ak yelleefu doomu aadama. Réew la moo xam ne si am na tubaab li tubaab di wax démocratie, mooy baatu ñëpp danañ leen dégg, duñu tere kenn mu wax xalaatam. Te loolu defe naan lu am solo la. Boo seetloo sax, Sénégal bokk na ci réew yu néew yoo xam ne si doole mosu faa indi nguur.
Xibaaru caada yi yegsi nañu ci Iba Ndiaye, doomu Sénégal la daal di ñàkk bakkanam. Moom nag fare woon fële ca bitim réew, nekk artiste peintre. Li nga xam ne nag bàyyi na ko ci ndono daañu ko indi fii ci Sénégal. Loole nag ñi ko yombal mooy njabootam nga fekk baax réewum France. Ci xayma toll na ci 145 œuvre. Ñu ne nag loolee dénk nañ ko Sénégal ngir ñu sàmm ko. Sénégal ci teewaayu jëwriñ bi ñu dénk wàllu caada ne loolee dina am ndono li lu ñu nar a sàmm la. Dañ ci ànd ak Ibou Diouf mi ñu fa teewaloon.
Kayit yi ñu xaatim, mën nañ ne Sénégal moom lépp lu artiste peintre bi di ndem si yàlla Iba Ndiaye defar. Gannaaw ba ñu waxtaanee rek ak njabootam bi fekk baax fële ca France, loolee bokkoon rek ci mëbët Iba Ndiaye mu may liggéeyam bi réewam di Sénégal.
Donc lim ñu may, wax naa la ni buñ ko doon misaal ci alal, alal ju bari la. Kooku mooy benn fànn. Mais ñaareel bi fànn, Iba Ndiaye doon peintre bu am doole, rëy ci bu màgg ci àddina bi. Ay œuvres yi ñu may Sénégal te doon doomu sénégalais, œuvre yi ñu may doomu Sénégal daf ko war a toppatoo.
Liggéeyam bi ñu xayma ko ci lu ëpp 140 œuvre d'art ak juróom. Naka noonu dinañ ci fekk lu aju ci wàllu peinture, dessin, lithographie ak li ñu duppee estampe. Loole bañ ko xayma, ñu jàpp ne alal bu am solo la, te loolu daanaka réew Sénégal moo ko moom.
Ñi ngi sant yàlla bi nga xamante ni delloo lañ leen njukkal ba pare, ñu wëlbatiku tamit wax ni mën nañu ko denc, parce que am nañu fu ñu ko denc, mën nañu ko denc ndaxte dañ ko wone. Mën nañ ko denc, am nañu fu ñu ko denc. Boo demee fële ci Dakar, fële ci espace boobu tudd Théodore Monod, am nañ ña ngi fay denc ay collection yu yàgg yàgg yàgg.
Nguuru Sénégal ci kaddu ministre Abdoul Aziz Mbaye di xamle ne liñ leen jox dinañ def seen kem kàttan ngir sàmm ko bu baax a baax.
Œuvre dañ ko war di wone, dañ ko bëgg nag di ko wone, won ko doomu Sénégal yi. Am nañu ren possibilité jëlee fi œuvre bi yóbbu ko Sénégal, waaye déwén dañ ko wone ci ñaari fànn. Dañ ko wone ci Biennale des arts contemporains africains, waaye tamit dañ ko wone ci 15e sommet de la francophonie bi.
Iba Ndiaye di doomu Sénégal bu gane ci àdduna ci atum 1928 fële ca Saint-Louis. Gannaaw ba mu jàngee ca École des beaux-arts bu Paris, ñëwaat Sénégal rek bokk ci ñu sos École des beaux-arts bu Sénégal. Ñu jàpp ne liggéeyu Iba Ndiaye moom wër na àdduna wërngal këpp.
Ibou Diouf, ñu yegsi ci gëstu bi ñu jagleel koor gi, wax ci ab liggéey bu fekkee ne mën nañ koo jàppe noonu, muy yalwaan. Ñenn ñi jàpp ne liggéey la boo xam ne liggéey bu dox la jamonoy koor, ndaxte ña ngay jot li nga xam ne moom mooy seen muur. Ñeneen ñi ci seen wàllu bopp ne dox xamu ci, ndaxte ñoom lekk-lekk daañu toog ba ngoon lu leen dogoo sax da leen di gëstu bés bi dañ ci ànd ak Marie Christine Mendy Atanar Ba.
Fi sabilillah, sàkku ndimbal ci biir weerub koor gi lu am solo la, waaye it luy dugal koppar gu bari la bu ñu sukkandikoo ci kàddu waaye yelwaankat yi.
Dama am paquet suukar, yenn saa yi ma am dugg, léeg-léeg ma am saabu. Léeg-léeg nit jox la 1000 francs wala 500 wala ñu jox la 5000. Ci weer koor bi ci lay gën a dox, waaye bu weer bi koor bi jeexee du dox noonu bu baax.
Maa ngi jóge Jaxaaw, waaw, ma ñëw fii Dakar. Bu dee weeru koor gi la, waaw, dañuy joxe, mais bu weeru koor bi passé moom mën ngaa ñëw doo am dara sax.
Lu ni mel tax na sax ba ñenn ci soxna yi di tàllal seeni yoxo, ñoom ne bu ñu sañoon weeru koor bi yu bari lay doon ci at mi.
Ah, dama bëgg mu nekk 3 mois pour nit ñi gën a jàppale ñu daal, Yàlla gën a jàppale mu dem kanam, mu gën a am xaalis bu baax, suñu wërsëg gën a yokk.
Waaw, bu ñu sañoon moom weeru koor bi du passé, dañuy am xaalis, dañuy am suñu ay ceeb, ay suukar, loolu yëpp dañ ñu koy jox. Waaw, ak murub koor loolu tamit dañ koy joxe.
Xalaat yi wute lool, ndax ñaari paa yi moom mu mel ni koorub ren bi wute na lool ak koorub daaw gi.
Daanañ joxe de, mais nag fi mu ne joxeeguñu. Ñun daal ñu ngi taaxirlu de xaar rek. Xam nga ku yorul moom da ngay xaar ku la jox, mais joxeeguñ nag. Daan yeneen weer yi daana baax, daanañ joxe asaka yi. Man daanañ ma jox ba ay 80 000 sax daanaa ko jot, ay 50 enveloppe yi, mais ren nag gisaguma dara, maa ngi ni daal. Mais doxagul de bi yoon, doxagul de.
Weeru kooru daaw wi, man de wax dëgg Yàlla, amoon naa sama benn xarit patron boo xam ne bii moom laa ci moom laa wéeru woon, moo ma daan dimbali, moo ma daan ci moom laa wéeru woon. Waaw, ginnaaw dana su ma ñëwee sama bi toog fii lam fi am ginnaaw Yàlla moom moomee moo mu doon dimbali ci. Moom kay ma dëgg Yàlla, man daa ma daan jox 50 000. Laa ko ne ren du moo tax man may la man fi mu ne man sama tur mu ranki fi mu ne man xamatuma la ma mel. Weeru koor gi de moom daanaka fi mu ne moo gën a tàng fi mu ne, ndax fi mu ne ndogu bi sax moom day jafe, kafe gooy naan sax doo ko am, kafe gooy naan sax yow doo ko mën a am, wala da ngay dërëm bu am nga jëndee ko mburu ak kafe nga door a am looy ndogoo. Xam nga ne loolu métti na. Man mii wax ak yow ñu bara ngi nii, mën nañaa témoin ñëpp. Da ngay yenn woor doo xëdd ba ngoon jotee ndogu bi jaaxal la. Ah, xam nga ne loolu moom dara gënu ko métti.
Ñenn ci ñuy sopp weer bi bokk na si it almoodu yi.
Weeru koor bi moo gën a neex yeneen weer yi. Ñoo lañu sarax xaalis ak miskit ak soow ak suukar, sëriñ bi lañu ko yóbbu.
Ñu nekk ci weer bu sell, weerub seddale, weerub dimbalante, waaye it weer bu ñu bari di gën a faral di joxe lii di asaka. Lu ni mel doon mbégte gu rëy.
Marie Christine Mendy, ginnaaw bi ñu tàggat yaram bàkk baa ngoog, ñu tàmbalee ko ak football. Sunu gaynde yi lajj lajj gu metti fële ca Mauritanie. Doomu Mauritanie sax ñoom ñoo leen éliminé ci CHAN 2014 ñu nar ko amalee fële ca Afrique du Sud. Mauritanie bu njëkk moom muy dem ca boobile jongante. Ki nga xam ne moom moo doon tàggat sunu gaynde yi nangu na li nga xam ne te si am na ci jongante ba, maanaam daal nak booloo gi am ci biir équipe bi ak it ñàkk taxaw na mu ware woon. Moom Demba Ramata la ñuy teewlu ay kàddoom, ki ko taataan Mame Fatou Ndoye Mor Xarma, ndawal Télévision Futurs Médias foofee ca diwaanu Mauritanie.
Mauritanie, bravo, ñu ngeen di encourager, bon vent, ñu continuer. Pour wax rek ni mérité nañ seen victoire, parce que depuis longtemps maa ngi yuuxu ne ni ki ñaari groupe yi utee la, sélection la ak équipe. Soo gisee ma ne sélection la équipe, Mauritanie at a ngi nii ñu ngi préparé wu di jouer ay matchs amicaux. Ñoom quantum de 90 minutes bu ñu am ñoom seen biir, ñun amuñu ko. Waaw, te loolu si haut niveau bi du baalaate. Waaw, championnat national dafay génne ay talent, daf leen di day génne ay talent, mais talent yooyu produit brut la, dañ leen war a raffiner. Lu ñu leen di raffiner, c'est ay matchs amicaux internationaux. Ñu leen dugal ñu jouer, ñu xam foofu nu mu mel, nga rectifier leen ensemble. Équipe Mauritanie bi, équipe bi taxaw Koo ko boole loon ak n'importe quelle équipe du Sénégal, soo ko boolee ak Linguère, nga boole ko Casa Sports, nga boole ko Jaraaf, nga boole ko Ngor, mu am problème. Match international, sensation match extérieur, waaw, dafa am solo trop si match international. Certes, sensation match extérieur dans un ak si championnat ak sensation match extérieur international dafa ute. Xëy na xale yi ñu ngi joué Ziguinchor, ñu ngi joué Saint-Louis, ñu ngi joué Louga, ñu ngi joué Ouakam, ñu ngi joué Pikine, ak génn réew mi dem joué beneen réew ak tas beneen réew, compétition yi dafay ute.
Ci football la ñuy des ba tey ci ndaje mi ñu amaleen démb. Foot arbitre yi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu football fii ci Sénégal, am nañ ku leen teewal ca comité exécutif bu fédération bi. Amadou François Guèye lay wuyoo. Moom nag moo fi wuutu Badara Mama Yacine. Gannaaw ba nu ko teewloo, ki nga xam ne jege ñaale yi dañ koy woowee Francky, nee na nag dina fexe ba boole njabootuk wàllu arbitrage. Moom Amadou François Guèye la ñuy teewlu ay kàddoom, mi ngi ko dénk Ousseynou Thiam Bira Diagne.
Arbitre yi nga xam ne tey ñu ngi foon, tey ñu ngi foon ba fol ma tey lii pour ma nekk seen kanam. Xam naa ne li ñu ma teg metti na, parce que fol njiite njiit dafa metti, te li gën a metti ci àddina mooy jiite arbitre. Mais nag ñaan naa Yàlla yan bi Yàlla woyofal ko sama bopp quoi, te confiance bi ñu am ci moom, ci man, ñu bañ ko rëccu ëllëg, parce que li wóor moo di dinaa leen taxaw ni leen war a taxawoo, parce que arbitre li mu gëm moo di arbitrer, dugg si terrain, am xaalis nga fay ko xaalisam, loolu rek la arbitre gëm, te buñ ko amee rek du ñu sonn quoi. Waaw, sama mission d'abord moo di ñu dajale li ñuy wax naan fédéré, dajale leen, dajale lépp ku xamul, képp ko xam ne demoon nga, ma fexe ba nga ñëw, parce que nag lu ñu mënti wax itam, ñoom ñëpp suñuy doom lañu, suñu njaboot lañu.
Jóge ci football wax ci basket ak ñi nga xam ne moom mooy sélectionneur bi nga xam ne moom moo yor sunu équipe ñi nga xam ne mooy football ci mooy yëngu ci wàllu basket, ngeen baal ma, ci góor ñi. Ñoom nag ñu ngi woon ci seen juróom-ñaareelu séance d'entraînement. Loolee mu nga amee woon ci stadium Marius Ndiaye fare fii ci Ndakaaru. Cheikh Sarr dellusiwaat nag ci ni nga xam ne noonu la doxalee ca entraînement yooyu ak coppite yi mu indi ci équipe bi, waaye nag mi ngi ñaawlu ci geneen wet ñàkk jumtuwaay ak na nga xam ne moom la ñuy jànkoonteel ki jafe-jafe saa su ñuy def seenub liggéey. Cheikh Tidiane John Mar Dieng ña nga fa woon.
Ci juróom-ñaareelu séance d'entraînement bi, nemmeeku woon nañ ci farlu ak xarañte fu lii di équipe nationale bu basket. Ñoom daal ci jamono yi li ñuy liggéey bokk na ci lépp lu jëm ci condition physique.
Léegi nag si juróom-ñaar yooyu, lu si bëri dañoon tàggat si, parce que xale yi dañoo jàppul, moo tax ñu doon liggéey loolu daal. Mais tey nag moom, entraînement tey bi dañoo doon liggéey si, comment dire encore, c'est système de jeu quoi.
Entraînement yi conditioning, waaw, parce que il faut que ñëpp nekk dans une très bonne condition, parce que xam nga basket moom daw la laaj. Léegi bu ñu dawee instant dañuy daw lu bëri ba pare di def suñu système, comme ça ñu bëri comprendre système yi.
Yeneen xeetu tactique ba tey boole nañ ko ci li nga xam ne moom mooy entraînement yi. Ba tax na sax ki nga xam ne moom mooy Cheikh Sarr bokk na ci ay système yu bari yoo xam ne mu ngi ciy liggéey ngir mën a jàmmaarloo ak équipe nationale bu basket espoir bu France ci match amical.
Sénégal Dakar entraîné fii, dem benn tournoi. Tournoi Dakar bi mooy tournoi boo xam ne ay Tunisie, Maroc ñoo si nekk ak Mali. Bu des bu jeexee ñu dem Burkina le 14 jouer foofu benn tournoi. Mais balaa boobu nag France day ñëw, France, équipe France boo xam ne espoir la, am na quelques seniors yu si bokk, ñu jouer ñoom fii le 24 ak le 26.
Équipe nationale di wéy di jànkonteel ay jafe-jafe. Ñoom daal li ñuy sàkku moom mooy nguur gi daal di ci dugal loxoom.
Non, moyen moom du ma si wax quoi, parce que loolu xam naa ne borom dëj mën a jooju dëyam quoi, parce que wax na ko ba tàyyi, yuux na fi yëpp ne amul moyen. Voilà moo tax ñu yéex a commencé. Boo gisee équipe nationale senior toog 25 jours mënul démarrer, am na problème. Donc mais loolu nag, je pense que moyens yi loolu la, mais je pense que ñu ngi adapté wu ndànk-ndànk, ñu ngi trouvé suñu chemin ndànk-ndànk.
Daanaka weer moom moo des ñu door li nga xam ne moom mooy Afrobasket bu 2013 fële ci Abidjan. Teewul ñi nga xam ne ñoom ñooy waa équipe nationale, ñoom ñu ngi wéyal seeni séance d'entraînement bés bu Yàlla sàkk ci suba si ak si ngoon si fi nga xam ne moom mooy stade Marius Ndiaye, ba mu des àllarba si ngoon.
Cheikh Tidiane Dione, ñu jeexal tàggat yaram daal di soobu ci beneen ponk ci xibaaru diggu bëccëg gi. Mbokk yi, li ci yéenekaay yi ñu ci ànd ak Fatimata Ba.
Dal leen ak jàmm ci li ci yéenekaay yi. Bus Al Azhar yi defati nañu njombe. Yëral xët bu njëkk bu L'Observateur. Ab bus bu jógee démb ca Tambacounda moo saaraan ci yoonu Mbuur bi. Juróomi nit ñàkk ci seeni bakkan, bokk na ci ñaari étudiant, kenn ki doon def si concours ENA, keneen ki doon seet si yaayam ca Rufisque. Ci saa si daal ñu daal di ñàkk seeni bakkan. Yéenekaay bi ne ci xayma bus yooyee faat nañu lu toll ci 30 nit ci 3 weer dong, te loole yépp mi ngi xew ci diggante Ndakaaru ak Tambacounda, muy wane ni yoon boobee baaxul. Ñu wéy ak Le Populaire. Yéenekaay bi ne lu metti kay moo am démb ca Mbuur, ndax lu ëpp 30 nit itam am nañ ci ay gaañu gaañu yu metti. Le Quotidien ne ko ëpp na ko 40 nit ñoo ci jëlee ay gaañu gaañu yu metti, te juróom ci ñoom ñu ngi ci diggante dund ak dee. Ñu des ba léegi ci Le Quotidien, wax ci mbirum sinébar mi lëmbee police Sénégal jamono yi. Yéenekaay bi ne l'enquête bi daanaka jeex na, te ba moywul ci bëccëgu tey dinañ ko teg ci taabalu général Pathé Seck. Te l'enquête bi li mu wone, bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi, moo dina Abdoulaye Niang di njiital police, moom daanaka alal bi mu yor bëriwul, waaye kii di commissaire Keita boo moywul dinañ ko dàq. Laas ne ñoom ñaar yépp am na li leen di yoot, waaye nag commissaire Keita mooy gën a mettile, ndax moom benn tànkam mu ngi ci Rëbës. Yéenekaay bi yemu ca, ndax nee na kii di jëwriñ bi ñu dénk wàllu biir réew mi di général Pathé Seck itam dina jot wàllam ci daan yi di ñëw. Beneen jëwriñ bu nekk ci jafe-jafe di Mary Teuw Niane, moom mi ñu dénk wàllu njàngale mu kawe mi, ñi muy liggéeyandoo rafetlu wuñu benn yoon ni muy doxalee ca université Gaston Berger. Ñu dellu si ci Observateur, wax ci Mansour Sy Djamil, moom njiital la Bés du Ñàkk, ne am na lu ko Idrissa Seck proposé ci wote gox-goxaat yi. Ubbil journal bi. Te nag yemu fa, ndax nee na APR rek bu demee ci wote yooyu du am dara, waaye nag bu ñu waxantee dëgg rek, Benno Bokk Yaakaar ci tas la jëm. Tàggat yaram, lamb ji tëj na, waaye nag mi ngi wéy di jax. Modou Lo ci Le Populaire ne Aziz Ndiaye 100 million yu toftal 30 la ko fay ci digganteem ak Eumeu Sène. Moom xarañ loo yemu ca, ndax nee na ci laasa xalaatul benn yoon bëree weeru janvier, novembre kay wala décembre lay doon. Ci làmb ji la ñuy des ba léegi. Alioune Sarr, njiital CNG, wax lu ko metti yépp ci làmb ji, fu ko dalee ci mbër yi ak seeni encadreur ba ci promoteur yi. Ci football la ñuy jeexalee mboolem yéenekaay yi, wax ci match Sénégal Mauritanie. Mourabitoun yi dóor gaynde yi 2 bal ci dara. Stade ne suñu gaynde yi kay dañ leen a toroxal ca Nouakchott. Muy guléet Mauritanie di dóor Sénégal, waaye itam guléet Mourabitoun yi di qualifié ci ab compétition continentale.
Fatimata Ba, ñu lay jaajëfal. Yéen tamit naka noonu ci teewlu bi, mbokk yeeg xarit ñuy seetaan. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru diggu bëccëg gi. Yeneen jataayu xibaar, rédaction bu Télé Futurs Médias, kàllaamay wolof ak nasaraan. Ñeen doog jàmm.